Hurayra dafa wax ni moom mbuus moomee day la ca nekk, bu ko waxoon ñu daal di dagg boppam. Ibnu Xajar daan ni borom daal di toxal ci ay borom xam-xam, daan ni borom xam-xam yi nee nañ li nga xamee si ni moom la ca namm day mooy fitna yi nga xamee si ni moom moo ñëw gannaaw bi, maanaam ay buur yoo xam si ni dañuy ñëw gannaaw bi ak ay fitna yi politique ak yooyu noonu, yooyu la ca namm. Mu ne parce que Abu Hurayra daana ñaan naan: Yàlla, Yàlla nag ma musal ci rasu sinin, Yàlla nag ma musal ci nguur gi nga xam si ni xale ya ñoo koy kii. Ma Abu Hurayra loolu la doon ñaan, waxul ni mbuus ma looloo ca nekk, mais loolu la doon ñaan.
Waaw, léegi nag
Voilà, léegi nag ñu ne kon xadis yooyu la ca nekk, maa borom xam-xam yi sax daanaka loolu gisuma ko ci wuute moom. Ñu ne xadis yooyu kon la ca nekk day doon ay wax yoo xam si ni dafa jëm ca nguur yooya, wala ay wax yoo xam si ni dafa jëm ci ñoo xam si ni dañoo dëngal.
D'accord, léegi nag lii daaj ci sa wax ji mooy xadis boobu Abu Hurayra ne da koy nëbb, su fekkoon la ca nekk mooy fitna yooyu, nguur yooyu yëpp, daa sax ci yeneeni xadis yu bari yoo xam ni yeneen bi da ciy wax fitna yi mu leer be te da ciy wax fitna yi mu leer. Benn deuxième bi mooy maanaam li nga xam ni ci lañ bëgg a sukkandiku ne mooy wane ni mbuusuk Abu Hurayra ga fitna yi la. Fitna yooyee ñuy wax, Abu Hurayra da koo feeñalaat fii. Abu Hurayra naka la ko mën a nëbbee fii, feeñal ko fee? Taxawal, muy Ibn Hajar wax ko, borom xam-xam yi wax ko, ñëpp dëppoo ji. Man yaakaar naa ni yow ci boppam, man yaakaar naa ni waroo dëppoo ak ñoom ci wax jooju, ndax lii tanaaxut da cay nekk. Tanaaxut ji ci nekk mooy Abu Hurayra naka la ko mën a nëbbee fii ne du ko wax?
Bàyyi sa lëntal gi, bàyyi sa lëntal gi nga nekkee
Bu ko waxee ñu rey.
Moom day lëntal de.
Jël sa temps, jël sa temps.
Day ñëw di lëntal rafet moo mën a.
Jël sa temps, après di nga ñëw. Sëñ Xaadim, di nga ñëw après. Jël sa temps bu
Bàyyi sa lëntal gi, man damaa nekk
Ak mën a lëntal.
Xaj na ci.
Dégg na li ma wax de, waaye day lëntal fi mu ne nii.
Bàyyi ko ba mu pare rek, bàyyi ko ba mu pare.
Xaj nga ci bu baax. Man maa ngi nii, man maa yow xamante nañ, xaj nga ci. Maanaam Abu Hurayra mënut a wax fii ne da koy nëbb, bu ko waxee ñu rey ko. Beneen xadis mu waxaat fa leneen loo xam ne loolu la junj, tudd fitna yi mu leer ne na ma Yàlla musal ci fitna yi rek su sana.
Non, waxuma tudd fitna yi de, waxuma tudd fitna yi, waxuma tudd fitna yi de, fitna yi tudd ko de, mais dafa ne Yàlla na ma Yàlla musal ci nguur googu.
Na ma Yàlla musal.
Bàyyi ko ba mu daane.
Waaw, léegi lii moom moo
Waaw, non, man dama lay bàyyi ak Xaadim sax, man maa ngi ñëw ci kanam incha Allah. Xaadim, kiyel ma ko.
Yow Xaadim mii de yaa ko ci gën a mën dara. Xaadim mii yaa ko ci gën a mën dara, ñëwal.
La nga bëgg, dama koy baxal wala nga bëgg ma saaf? Dama koy baxal wala ma saaf?
Lanti?
Naa si laa doon laaj li bëgg ndax dama daa bëgg ma saaf la wala ma baxal la.
Yow Nasir, na li ci Nasir man de doo ci man asaka ci kaay. Man kay mbuus maa ngi nii moom, mbuus bi moom ku dikk bëgg a saxal ni mooy fitna yi, kaay, man maa ngi nii di la xaar, waaw.
Léegi benn fi may njëkkee mooy yow loo mën a déggee ci xadis bi, mu xadis na ñu la gën a dégg xadis bi. Loolu moom bëggal sa baayam, loolu ñaari borom xam nañ ci wuute. Loolu mooy lu leer.
Dégguma.
Loolu mooy benn.
Dégguma li nga wax, waxaat ko.
Xadisu mbuus moomu, waaw, xadis bi sala wi ay, yaa may dégg?
Aha.
Fa ma nekk nag, maa ngi fi may liggéey nii quoi, moo tax bu fekkee réseau bi day daw rek, loolu la quoi. Parce que yenn saa su ma njëkk saa te sama micro bi rek nga comprendre rek.
Waaw.
Voilà, léegi xadisu Aba Hurayra boobu, ñaari mbuusam yooyee, yow loo mën a déggee ci xadis ji ci mbuus moomee nga xam ne nee na bu ko waxoon, loo ci mën a déggee ci dégg-dégg boobu, dañ koy jël teg nee bu wuuteeg mu xadis lañu ni saraawee xadis. Loolu mooy dëgg moom, loolu mooy benn. Ñaareel bi nga ne Aba Hurayra.
Wuy ma. Yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg, waaw.
Li ngay wax daa desee leer de, dafa desee leer de. Te ngaa jege kii bi wala nga kiiyaat, dese naa koo dégg de. Damay bañ li ngay wax dara raw ma ci.
Non, fi ma nekk nag fi ma non fi ma nekk nag moo tax quoi.
Waaw, léegi wax maa lay dégg. Waxaat ko, maa lay dégg.
Doxal.
Mi daa mel ni mi ngi baax. Non, mi ngi baax, mi ngi baax, mi ngi baax.
Dama ne xadisu mbuus mi laa wax, yaa may dégg?
Maa lay dégg, waaw, maa lay dégg.
Waa kay, loo mën a déggee ci mbuus moomee, loo ci mën a déggee yow ci xam-xam boo xam ne xam-xam lu doon nii lekk wala xam-xam mun na bëgg wala xam-xam boo xam ne Yàlla jox ko kenn nag, xam nga lu mel noonu, loo ci mën a déggee sa dégg-déggin boobu bu wuutee dégg-déggin mu xadis nañ saraa xadis bi, sa dégg-déggin boobu dañ koy jël tekk ne le, xam ne tawilu faasida la, dañ koy jël tekk ne le. Loolu mooy lu leer, ndax yow mu xadis ñi nga xam ne ñoo saraa xadis boobee, ñoom ñëpp mënuñoo dëppoo ci lii, yow nga ñëw wuuteeg ñoom, kon sax yu atabaru xawla.
Abdou, sa micro bi.
Daa mel bàyyi ko xel de.
Voilà.
Aywa sëñ Xaadim, aywa yeggaleel.
Waaw, muhaddisuun ni mënuñoo ñëw sara xadis boobee, ñoom ñëpp dégg-déggin ci loolee, yow nga ñëw wuuteeg ñoom seen dégg-déggin googu, sa dégg-déggin googu dégg-déggin xawlu saa lay doon la. Waaw, tawilul faasida lay doon. Loo ci mën a dégg dañ ko joteg ne leen xam ne da ngaa wuuteeg muhaddisuun ni ñu saraa wax joojee. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, li nga wax ci Aba Hurayra ne dafa tudd, daa junj, tudd ay tur de, borom nguur yi nga xamante ne ay xale la ñuy doon. Loolu la tudd, tuddul seeni tur ak seeni at ak seeni alaama ak seeni askan. Loolu la waxoon ne bu ko tuddoon loolu dinañ dagg boppam ak baatam. Mais daa junj, da koo junj, junj boobu dafa gis tur, waxul ay tur de, waxul seeni at, waxul seeni askan. Kon du koo junj, du koo junj. Te boo muhaddisun loolu lañ ci wax. Mais li nga wax ne da koo leeral ci beneen xadis, indil ma leeral googu. Bëgg naa xam nga ne da koo leeral ci beneen xadis. Indil ma leeral googu, lan la leeral? Muy ñaar. Ñetteel bi nga ne Seydina Muhammad da koo tudd. Seydina Muhammad ba daa tudd loolu. Loolu tudd, lan la Seydina Muhammad tudd? Ndax daa tudd comme ni borom xam-xam yi wax daan ne fitna bi lii la, diw lay doon, askan wi lay bokk, lii lay def, lii lay def, lii lay def, ni ñu ko waxee. Ndax yonent bi noonu la ko waxee alayhi salaatu wasalaam? Déedéet, wax yonent bi moom si mënoo ci indi benn xadis boo xamante ne ni day junj loolu wax yonent bi. Kenn day junj ay fitna yoo xam ne dana ñëw, te suñu fitna bëri na fitna yoo xam ne junj na ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yonent bi junj na ay fitna, nga bëgg yenn wax joojee daan ne kon yonent bi Abaa Hurayra amul droit di nëbb lii, ndax yonent bi waxoon na ay fitna. Ah sëñ bi, yow maanaam sa wax ji ngay wax nii, maanaam kenn la cee jiitul ma, maanaam yow li ngay wax nii ne yonent bi moo wax na leneen, kon Abaa Hurayra li mu junj nii wax yonent boobee la doon leeral, ndax yonent bi li mu nëbb yonent bi leeral na ko. Maanaam dama bëgg nga delloo ma ci waxi boo demee xam-xam yoo xam ne xadiisu ñoo wax lii. Man loolu laa bëgg ñuy waxtaan. Comme yow war a xam-xam, yow tamit sama waay nga, yow moom sama waay nga, wax dëgg Yàlla. Au moins di nga ma delloo ci ay téere, au moins di nga ma delloo ci waxi boo demee xam-xam. Moo tax mu bëgg xadis bii nii, bu fekkee na nga koy saraa, nag ma delloo ci mu xadis ne la lañ wax ci xadis bi. Waaw, bu fekkee da nga ne yonent bi moo tudd fitna yi, wax ma li nga wax nii ban borom xam-xam moo la wax ne Abaa Hurayra lu muy wax nii, dégg nga maam, yonent bi moo ko waxoon, yonent bi junj, maanaam wax ji ngay wax daal fan la tege daal, fan la tege. Maa ngi sumay liggéey, maa ngi déglu, dégg, maa ngi déglu, maa ngi déglu, dégg.
Waaw kay, waaw kay, macha Allah, macha Allah. Waaw, léegi sëñ Xaadim, mbir mi fi mu commencé mooy commencé wul ci ni man maa dikk wax ni li Abu Hurayra yeneen bi moo ko waxaat feneen. Commencé wul foofu. Man ak Nasir la, Nasir indi waxi Ibnu Xajar ji. Waxi Ibnu Xajar ji man gisoon naa ko, gisoon naa li mu diroon. Ibnu Xajar dafa toxal ay waxi ta'wil, wax yoo xam ni dañ koo ta'wil, dañoo ta'wil loolu. Ñu ta'wil loolu, ñenn ñi ni lim ci jublu mooy fitna yi. Ca muqaddimatu Fathul Baari ba nga xamee ni Ibnu Xajar mi ngi raddu ñenn ci al mustasriquun yi, mustasriquun yi nga xam ne ñoom ñoo naan Abu Hurayra diir bu gàtt bi mu def ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka na mën a riwaaya xadis yu bari yii, loolu naka na loolu la Ibnu Xajar doon sharxu di ci leeralaale loolu. Ay ta'wilaat la fa indi teg. Léegi Nasir indi ni fitna yi lañ ci jublu. Li koy wane mooy beneen xadis, Abu Hurayra da daan wax naan Yàlla na ko Yàlla musal ci fitna yi rësu assana. Ma ne ko d'accord. Léegi ma ni loolu kon mënul nekk fitna yi, maanaam fitna yi, fitna yeeg yi xew ak lii xewaat ak lépp loolu sunu borom ak yeneen tim ñoo ci yam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du tudd aw nit daal di distinguer, daal di tamyiz, déedéet, ay sifaat lay joxe. Sifaat ay
Naaka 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 rafet.
Oh.
Yow waaw, non, waxuma yow, kii laay waxal, borom kii bi, Cheikh Ibra mi, Cheikh Ibra Coy. Yaa ngi dégg, le répéter est pédagogie. Maanaam bu fekkee jàngu leen, da ngay war a noppi di toppate, di may ay yaa ngi dégg, le répéter est pédagogie. Yow bu fekkee da nga am xam-xam boo mën a lay li ñuy wax ne yéegal ci kaw nga wax ci xam-xam. Bu fekkee amoo xam-xam, bu nit ñi di wax ci xam-xam, da ngeen di war a yaru nekk ci suuf di toppate, di may ay fleur. Voilà, yow jàngoo, xamoo dara ci bari, nekk bi naan da ngay duree répété di manqué respect doomu aadama yi. Man yi ci boppam moo may énervé loo. Yéegal ci kaw ñu nga wax, ñu wax ci xam-xam. Yéegal ci kaw, yoo xam nga moo xam-xam boo jàngoo xamoo dara. Léegi nag nit ñi ci ko wax di wax xam-xam ne nga nekk fi di leen manqué respect. Le répéter est pédagogie. Jàngoo, da ngay nopp. Voilà, te ku ma man boo fi nekk di ma dépassé sax, damay wàcc naa ko dem sama rafet. Continue, maa ngi lay déglu.
Waaw, léegi d'abord kon maanaam Man sama base fi may tàmbalee fenn fi ma d'accord ak yow, fi nga xam ne d'accord naa fa ak yow, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax distingué ne ñii day ñëw, kii lay doon, kii lay doon, kii lay doon. Déedéet, du wax loolu. Loolu d'accord naa ci, maanaam du wax loolu, du ko wax, du ko wax. Maanaam Yonent bi junj na ni xilaafaam danañ ko def nguur, danañ ko def nguur ci ay xadis. Junj na loolu, junj na ni ay fitna dana ñëw joo xam ni ki ci dox, ki ci bañ a dugg mooy gën a mucc ki ci dugg, ki ci dox moo gën a mucc ki ci daw, ki ci bam jeex. Yooyu yëpp ay junj la, waaye yooyu yëpp ay junj la yoo xam ni su ko waxee dañuy xam ne am na fitna juy ñëw. Léegi nag Abu Hurayra mënu la wax ni ñaari ndab ci xam-xam, maanaam ñaari ndabi xam-xam, ne benn bi génne na ko ba mu jeex tàkk, beneen bi lu mu ci génne, lu mu ci génne ñu dagg baat bi, lu mu ci génne ñu dagg baat bi, nga xam ne baat bi la ñuy dagg. Ñu bëgg a dikk nii mooy fitna yi, buñ bëggee saxal ni mooy fitna yi, kon su boobaa li war a am mooy Abu Hurayra waru koo junjaat feneen, waru koo junjaat feneen. Maanaam Abu Hurayra du dikk ni lii su ma ko waxee ñu dagg sama baat ba pare mu koy junjiwaat feneen, mu koy junjiwaat feneen. Léegi nag ci base bi nga waxee ni ci boroomi xam-xam la ñuy dellu, ci boroomi xam-xam la ñuy dellu, maanaam muy yow ak muy man ak muy yow, muy Nasir, muy ñëpp, seen méthode nag ni muy doxee mooy tey jii man ak yow bu ñu doon débat, ma indil la waxi Ibnu Xajar ci lu mu wax saraa xadiisu baatu yanzilu rabbuna ak yooyu yëpp du hors sujet nag loolu. Ma wax leen la Ibnu Xajar nee na fii kenn du fi saxalal Yàlla jiha, danga naan ma Ibnu Xajar bu ko waxee duñ ko jël ndax du yenent bi. Waaw, léegi Abu Hurayra ci boppam, moom ci boppam fitna yi tudd ko, waxu ko kenn, waxu ko kenn, ñi ko wax dañ koo ta'wil rek, dañ koo ta'wil rek. Waaw, kon comme dañ koo ta'wil rek, ta'wil yooyu ñu ta'wil te teguwul ci alxuraan, teguwul ci sunna, maanaam du ab aaya bu ko wax, lii du ab concerné wul aaya, concerné wul xadis, concerné wul benn àtte. Ab saxaaba moo dikk wax ni yonent bi jëlee naa ci moom ñaari xam-xam, benn xam-xam bi jox naa ko ñëpp, beneen bi lu ma ci tudd ñu rey ma. Te saxul fenn ni tudd na xam-xam boobu, tudd ko fenn yoon, saxul fenn ni lii ma wax mooy mbuusum xam-xam bi, amul fenn fu mu ko waxee. Léegi ku dikk wax ci ta'wil nga def, ta'wil boobu nga def nag muy waxi boroom xam-xam, ta'wil boobu waxi boroom xam-xam yooyu def noonu duñ ko wéer ci xadis, wéeruñu ko ci aaya, maanaam loolu ay xalaat la, loolu ci boppam ay xalaat la, ay xalaat la. Léegi nag li gën a jub te gën a leer mooy mbuus moom ak kenn xamul la ca ne, kenn xamul la ca ne. Léegi nag tuddee naa ko ilmu ladunni, ilmu nangam, man li ma ciy saxal mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ab saxaaba mbuusu xam-xam, te saxaaba ba nee na du ko wax kenn, du ko wax kenn, waxu ko kenn, kenn xamu ko, kenn xamut lan la. Kon nekkete nit ci foofu nag ñu déggee fa ni amul benn texte buy dàqaat ni Yàlla dana xamal nit dara loo xam ni keneen mënu koo xam. Mu saxee ci texte bii ba tey it ne nekkete Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñu mu jox xam-xam boo xam ni joxu ko kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñu mu jox xam-xam boo xam ni joxu ko kenn, muy Abu Hurayra, muy loolu. Kon donc loolu la, loolu mooy li nga xam ne moom moo sax. Maanaam nag lii nag, maanaam li gën a leer mooy waxi borom xam-xam yi nga wax ne dañuy sarxu xadis bi, dañuy nangam, dañuy nangam, maanaam loolu ñu wax ci waxi Abu Hurayra ji nekkul ne Abu Hurayra moo leen ko wax, saxul feneen, teguñu ko ci aaya, teguñu ko ci xadis. Waaw, waxi borom xam-xam moom d'accord lay la, man damay nangu ni lay la, damay nangu ni lay wér la, lay wér la, ñoo ma gën a xam xadis, d'accord. Waaye nag bala ma ko nangu it, ñoom li ñu wax duñ ko wax sànni, dañ naan fii la sax ci aaya bi, wala fii la sax ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala fii la saxee ci waxi saxaaba bi. Te lii amul aaya bu wax ni fitna yi la, amul xadis bu wax ni fitna yi la, Abu Hurayra mii borom waxul fenn ni fitna yi la, kon duma ko mën a nangu. Mi ngi noonu, Sëñ Xaadim, ñëwal.
Waaw Rafiq, yow de boo paree pour dàq waxi borom xam-xam sara bi ñuy sara ci wax jooju, kon kañ yow moom mboolem luy sara yow moom ba nga jóge sànni ko ci poubelle ba, moom lépp lu ñuy waxati sara la ba nga jóge sànni ko ci poubelle ba. Ñu imam Nawawi ak dégg nga maam Ibnu Hajar ak dégg nga maam Ibnu, dégg nga Ibnu Rajab ak dégg nga mbooleem ñi. Ciao ciao, come stai? Tutto posto? Dégg nga ma, mbooleem sara yi kon mais mu jóge sànq ca àll ba te wax ne lii moom seen waxi bopp la. Waaw, sara mu ñu la mën a indil boobaa léegi ba si aaya alxuraan sax bor bu ñu boo xam lii la wax ci laaya bi.
Dégg nga, imam Tabari ak Ibnu Kathir ak imam Xurtubi ak lépp lu ñu mën a saraa, na nga wax ne kon ñii seen waxi bopp la, na nga ko jël sànni fee, ndax Yàlla waxul lii, seen waxi bopp la. Pontu. Kon kay yow pare pour dàq lépp, yow kañ moom mboolem ñi saraa bi ba ko jëlee sànni ko ci àll ba, te wax ne lii yonent bi waxul, bu dee ab aaya nga ne lii Yàlla waxul. Voilà, maa ngi lay déglu.
Aywa, léegi yow lii nga wax, li ma ciy wax lenn la, li ma ci wax lenn la mooy man waxi borom xam-xam dama koy nangu, dama koy nangu bu baax. Dégg loo maanaam Sëñ Xaadim, waxi borom xam-xam dama koy nangu, du ma ko dàq, waaye day tegu ci aaya. Maanaam waxi borom xam-xam bi day am dalil, moom borom xam-xam bi li mu wax day am dalil bu tegu ci aaya, tegu ci xadis, baa mu tegu ci xiyaas, baa mu tegu ci ijmaa. Maanaam da waxi borom xam-xam bi li mu wax da koy teg ci alquran, baa mu teg ko ci sunna, baa mu teg ko ci ijmaa, baa mu teg ko ci xiyaas, ma soog koo nangu. Amul benn boo waxi borom xam-xam nag bu may jël te tegu ko ci ñeenti yi. Mais wax jii ñu wax ci Abu Hurayra, maanaam fan la tege ci ñeenti yi laa la laaj, maanaam fan la tege ci alquran wala xadis wala ijma wala xiyaas? Tontu ma.
Xam nga lii man du ma nangu lii, lii laay nangu. Loolu xam nga moom kenn mënu ci dara moom. Loolu man maanaam min daa fon da cee mënul dara. Man lii laay gëm, lii laay gëm, lii du ma ko gëm, lii laay gëm. Loolu moom kenn mënu ci dara, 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 dara. Gëm-gëmu doomu aadama la, moom mooy xool lu ko neex mu ne dinaa ko gëm. Su ma neexoon sax ma ne yow mii sa wax ji du ma ko gëm, wax ji kee laay gëm. Wàllu gëm-gëm bokkul ak wàllu wax ci istinbaatu ahkaamu sharia, bokkul. Ñaar yooyu dañoo bokkul. Yow yaa ngi wax li ngay gëm yow sa pour bi personnellement, yow sax si ci boppam nga may nettali. Yow waxoo gooma loo xamante ne mooy yoonu boromi xam-xam yi ci wàllu xam-xamu xadis, waxoo ma wax yoonu boromi xam-xam yi ci wàllu shara ci xadis. Yaa ngi ñëw di ma wax yow sa gëm-gëmu bopp yow. Loolu nag mënu ma ci dara sëñ bi. Lii laay gëm ci borom xam, lii du ma ko gëm. Loolu man loolu la laa ci man sëñ bi. Loolu mënu ma ci dara, loolu mënu ma ci dara. Bu noo xam ne dañuy sara di wax seeni xalaat ci gën seen dégg-dégg gi leen Yàlla may ci loolee. Waaw. Inna anzalna ilayka li tahkuma bayna naasi bima araaka Allah. Dégg dama sootu Nisaa, bima araaka Allah, bima araaka Allah, wala takun lil xaa'iniina xasiman. Boo doon xam ne Yàlla dinañ may ñu mën a am dégg-dégg ci aayaat ak ay xadiis yi. Loolu nag bu fekkee da nga ne doo ko dégg, foog nga xaar benn aaya bu ñëw di dëggal seeni wax wala benn xadiis bu dëggal seeni wax, kooku moom mënu ma ci dara wax dëgg Yàlla. Waaw. Waaw, wa iza jaahum amrun min al amni awil xawfi adaa'u bihi. Li ma wax mu ngi leen, yaa ngi koy dégg, yaa ngi dégg li ma wax?
Maa lay dégg bu baax.
Non, walaw rudduhu ila rasuli wa ila uli amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaatum shaytan illa qalilan. Su sootu Nisaa ba léegi. Boo doon xam-xam Yàlla ci boppam moo ne ñu leen di delloo wax yi. Wax yi da cee bokk, wax yi lañ leen di dolle Alxuraan ak ay ahadis, dégg nga ma, ak lu ak lim ci wàllu diine. Ah, la alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Yàlla tàgg na boo xam ne ñii ñoom xam boole boo leen amee loolu ci diine ji, boo leen ko delloo ci ñoom, ñoom dinañ leen wax lii lii la. Yàlla moo leen saxalal loolee. Waaw, muy atab ijma ci borom xam. Yéen ngi léegi borom am yooyu ñoom ñoo wax xadis bi di ci li dégg dégg ji lañ ci am. Man nag mënuma ci dara, bu fekkee da nga ne foog nga ab aaya wala foog ñu am xadis boo xam ne mooy leeral loolu, moom wax dëgg Yàlla man mënuma ci dara. Kàddu gaa ngoog.
Waaw, non, maanaam man du ma doxee noonu. Man sama méthode, Sëñ Xaadim, man sama méthode damay nangu waxi borom xam-xam. Sëñ Xaadim, sama méthode mooy man damay nangu waxi borom xam-xam, waaye ci sart, maanaam ci sart waxi borom xam-xam bi dama koy nangu bu tegoo ci alquran wala mu tegoo ci sunna wala mu tegu ci ijma wala mu tegu ci xiyaas. Maanaam est-ce que xam, est-ce que dégg nga li ma la wax? Léegi nag wax jii nii ñu wax ni li Abu Hurayra wax ci boppam, li Abu Hurayra wax ñu ni, li Abu Hurayra wax ñu ni mooy fitna yi, mooy fitna yi gi ci boppam. Loolu maanaam ci njort la teg rek, maanaam loolu teguwul ci ijma, teguwul ci xiyaas, teguwul ci lenn, teguwul ci. Su boobaa nag, boobaa noonu waxi gëm-gëm concerné maanaam amul. Su may jël exemple waxi Ibnu Xajar, Ibnu Xajar su may jël ay waxam, su may jël ay waxam ju mu wax ci Fathul Baari dara, loola mu wax dama naan la moom nag nangam gii moo ciy dalilam, moom li mu wax nangam gii moo ciy dalilam ci alquran, moo ciy dalilam ci sunna, moo ciy dalilam ci ijma. Yaa ngi may dégg? Moo ciy dalilam ci jëfi saxaaba yi, ci waxi saxaaba yi, ci nangam nangam. Waaw.
Foofu laa koy jëlee ci waxam jooju, wala moo ciy dalilam ci dégginu arab, ñu ni lii nii lañ koy tawilee, tawil bii arab lii lay wax, jublu ci lii, jublu ci lii. Su may jël waxi Qurtubi noonu, su may jël waxi Razi noonu, Ibnu Rajab Alhanbali, waaw, Ibnu Daqiq al Iid, Ibnul Mulaqin, ponkal yooyu ñëpp, Nawawi, Bayhaqi, ñoo ñëpp bu may jël seen wax ci yooyu lay tegu. Ci fii la, fii lañ ko teg, fii la tege, fii la tege. Du ko jël mu jarat. Te yaakaar naa ni yow ci boppam, yow sax, yow sa bopp, man li ma gëm te yaakaar ko ci yow, bu dul noonu nga wax ma mooy waxi borom xam-xam, doo ko jël noonu te tegu ko fenn, doo ko jël noonu te tegu ko fenn fenn fenn. Léegi nag lii ñu wax ni Abu Hurayra ñaareelu mbuusam moomee nee ñaareelu mbuusam moomee ne maanaam mooy fitna yi, loolu wax nañ ko, d'accord, mais man d'accorduma ci. Lu tax d'accorduma ci mooy Abu Hurayra waxul kenn lii ne, waxul kenn li ci ne, waxu ko kenn, amul xadis bu ko wax, amul leneen lu ko wax. Première. Deuxième bi mooy Abu Hurayra dafa junjaat ci beneen xadis ne fitna yi dana ñëw. Mun ta wax fii ne da koy nëbb ba pare di ko junjaat fële, mun ta wax fii ne da koy nëbb ba pare di ko junjaat fee. Loolu moo tax maa ni du moom. Léegi loola ma déggee ci ni kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na nit xam-xam boo xam ne joxu ko keneen, nit kooku jàllalewu ko, jotlu ko kenn. Mi ngi noonu, maa ngi jégalu.
Bi jiitu mooy loolu moom su waxi bopp la moom. Yonent bi jox na xam-xam boo xam ne jox ko keneen, jox na xam-xam bi kii xam nga ko waxee noonu ba àggal noonu. Kooku moom sa waxi bopp la.
Waaw, yéen
Kooku moom dama la koy bàyyil bopp, kooku moom Sa waxi bopp la.
Ah déet. Waaw, léegi lu tax nga ne sama waxi bopp la? Léegi waxe Abu Hurayra ji nag, Abu Hurayra.
Comme wax la yow sa waxi bopp moom nga may nettali naa li ma ci déggee nga may nettali pour el bi.
Man kay dégguma ci dara, man dégguma ci dara.
Da nga ne ah ñaari xadis li ci déggee mooy yonent bi mën na jox xam-xam koo xam loo xamante ne moom képp la koy jox, loolu nga wax, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, léegi yow nag dégg-dégg bi ay bu xam dégg-dégg xadis bi nii la, yow nga lànk borom xam seen dégg-dégg ba pare nga ma commencé ma indi sa dégg-dégg ñëw ci xadis bi.
Waaw.
Yow moo wax la borom Ibn Hajar ñoom li ñu déggee ci xadis bi nga la tegoo ko fen ba pare.
Waaw, léegi
li ma ci déggee.
Waaw, léegi.
Dàq dégg-dégg li borom xam ba pare indi sa dégg-dégg yow.
D'accord, léegi sëñ Xaadim, pour débat bi xaw a kii, léegi am na ci borom xam-xam yi koo xam ne moom nee na xadis bii mën nañ cee dégg loolu, mën nañ cee déggee ni maanaam lañ ko joxoon ànd ak kooku dafa wax fitna yi ba pare, wax na ni am na ñu ni fitna yi, xam nga li ma la wax, am na ñu ni fitna yi lañ ci jublu, waaye mu waxaat ni am na ñu ni lañ ca jublu mooy xam-xam bi nga xam ne sunu borom da koy jagleel ahlul irfan, xam-xam bi nga xam ne nit ki bu defee jaamu yàlla ay sharia, maanaam bu defee jaamu yàlla yi ba pare, sunu borom xam-xam ba mu koy xamal jagleel leen ko, am na ñu ne moom la. Am na ko wax ci borom xam-xam yi, am na ko wax te mu xadis la.
Ku wax loolu?
Imaam al-Qustalaani ci téere bi ma Fathul, maanaam kii, Irsaadu Shari li sharxi Saxiixi Buxaari, al-Qustalaani muhaddis la bu mag, bi mu koy sarxu moom wax na loolu, waaw.
Léegi
Qustalaani wala Qastalaani? Est-ce que du Qastalaani?
Non, am na ñu naan Qustalaani, am na ñu naan Qastalaani. Waaw, Qastalaani, Qastalaani la.
Xastalaani laa xam ne.
Qastalaani.
Tur garaawul noonu sax, tur moom loolu kii.
Moo garaaw, tur kay garaaw, Qastalaani, Qastalaani la, loolu problème moom moo ko wax.
loolu garaaw Garaaw xastalaani, xustalaani, loolu moom loolu garaawul quoi, loolu moom.
Léegi garaawut kay, Qastalaani wax na loolu.
Léegi.
Qastalaani wax na loolu.
Léegi.
Mi ngi ko waxee ci ni awil muraadu bihi fathul kii irshaadu saari sarxu saxiixil Buxaari. Xaar ma jox la kii bi.
Non, xam naa ko, mais nan la ko waxee laa bëgg, non, nan la ko waxee kay laa bëgg a dégg, mais xam naa téere boobu.
Aywa, ni mu ko waxee ak ay leer, macha Allah. Bi muy wax ci muraadu gi, dikk na ba ni awil muraadu bihi ilmul asrar al masuuni an il axyaar al muxtassu bil ulamaai, al muxtassu bil ulamaai billahi taala min ahli al irfan wal mushahadat wal itqaan allazi huwa natijatu ilmi sharai wal amalu bima jaa bihi ar rasulu wal wuqufu indama xaddahu, wa hada la yazfaru bihi illa algawaasuuna fi baxri almujahadat wala yascadu bihi illa almustafawna bi anwaari almushahadat, bi anwaari almushahadat.
Dégg nga, mu ni walakin fii walakin fii kawni hada al muraadu nazar.
Yow nu tudd mu koy Nu tudd
Nazar fii kawnihi nazar, foofu la voilà.
Rafiq.
Foofu d'accord, mais wax na ni am na pour juste pour wax Xaadim ne ko li ma
Rafiq.
Non, fii kawnihi nazar non fii kawnihi nazar lu muy firi?
waxoon am nañu ko wax, moo tax ma indil ko lii. Néew ma dama cee d'accord, néew ma leneen Mën naa cee d'accord ak moom bu baax sax, moom d'accord ci
Non, Rafiq.
Léegi Rafiq.
d'accord ci. Mais juste pour sax ni Itlaq, taxawal, itlaq bi ngeen defoon ni li ma wax maa ci wéet.
Rafiq moom da cee d'accord wala d'accord? Rafiq nag léegi Mu dallis la de, daa commencé nekk mu dallis de.
Déglu ma la wax. Waaw.
Rafiq. Léegi yow ma léegi maa ngi lay bàyyi nga continuer.
D'accord ci la. D'accord ci la.
Léegi may ma tuuti, may ma, maa ngi lay bàyyi nga continuer ak Nasir.
Taxawal rek buy ma.
Parce que kii dama doon saaga ndey, man nag du ma bokk ak palaat ko koo xam ne dafa doon saaga. Wax dëgg Yàlla, mën ngaa continuer, mën nga continuer ak Rafiq.
Yaa ngi dem.
Saaga.
Waaw, parce que kii moom doon saaga moo xam ne saaga, saaga moom du ma bokk ak yow ab kii.
Yaa ngi dem. Waaw, bu baax a baax. Nasir kay buy ma.
Non, bul bokk ak moom place kay. Ba Mouhamad kañ la commencé saaga moom tamit? Léegi ba da commencé saaga.
Non, Man saago léegi Rafiq, léegi ñoom ñi la doon jéem a corriger. Ñoom ñaar yëpp dañoo juum ci tur bi. Tur bi alqastallaani, du alqas, du qasalaani, du qasalaani itam. Waaye naka la waa ji tudd, Nasir? Alqastallaani, alqastallaani.
Alqastalaani, waaw, noonu la, alqastalaani la, waaw.
Déedéet, qastallaani, laam bi dafa am shadda. Maanaam da ngeen di ñëw di jubbanti nit ñi te yéen ci seen bopp li ngeen di wax da ngeen ko xamut. Maanaam Xaadim saagoo ma ko ndey, bàyyi laa ko saaga, bàyyi mu may sosal, saagoo ma ko ndey de. Daf ma ñawal yére, ma jël yére bi solal ko way juróom, loolu rek la. Waaye nañ jàll ci.
Kon kay yaa ko saaga kay, non, yaa ko saaga.
Non, saagoo ma ko ndey, dafa ne dama ko saaga ndey. Man saagoo ma ko ndey, bàyyi laa ko saaga, na bàyyi di ma sosal. Léegi nañ àggal ci xam-xam.
Waaye sorewul, benn la rek. Bàyyil saaga, bàyyil saaga, waaw.
Nañ àggal ci xam-xam.
Eh non, taxawal. Non, Alqastalaani, kan moo wax laam bi dafa am kii?
Nasir.
Loolu sax garaawul, waaye kan moo wax laam bi dafa am sëdda? Kan moo ko wax?
Xaaral ma tijji la téere bi.
Est-ce que du ngeen continuer, Rafiq, ngeen continuer doon bàyyi tur bi amul sens, continuer leen rek.
Waaw.
Xoolal Nasir.
Ok, léegi Nasir.
Wala leerul?
Ma xool, gisuma ko de, leerul de. Man gis naa, tijji naa téereem bi, mais foofu amul sadda de, defuñu fi sadda de. Téereem bi ci boppam laa wax nag. Téere bi. Waxuma waa Google lu ñu bind de, téere bi.
Téere bi laa lay Déedéet, lii téereem bi la, téere bi du Google de, tarjamat borom téere bi la.
Anil muallif.
Non, xoolal ci suuf.
Gis naa alqasta, mais gisuma sidda bi de, mais gis naa Alqastalaani.
Noonu la tudd. Noonu la tudd, alqastallaani la tudd.
Waaw, tal tal.
Waaw, loolu garaaw, loolu kii bu loolu garaaw même.
Waaw, détail la, waaw.
Qustalaani, qistalaani yëpp garaawul. Loolu sax wax naa ko sànq, nee naa loolu garaawul.
Voilà, kon ñu jàll ci.
Mais dama ko doon wax, maanaam man ki ma xam rek, man ki ma xam rek laa doon wax quoi.
Waaw Nasir, kaayaatal comme waaw, kaayaatal, ñëwaatal léegi. Léegi juste waxi alqastallaani gii. Li tax ma indi
Waaw, ci ban juzu? Tijji naa téere bi de, ban juzu la? Tijji naa téere bi.
Li tax ma indi ko. Juzu deuxième bi.
Non, Waxuma lool de, waxuma lool de. Tijji naa téere bi, ban juzu, ban juzu, ban
saani, demal al juz Saani.
Juzu saani.
Safha mia.
Waaw, page ñaata?
Mia.
Safha mia.
Mia.
Mia du mooy 100 ah.
Wa samaanun wa samaan wa xamsa, naam. Dégg, xoolal, bàyyi ma jox la 185, page 185, page 185. Léegi taxawal, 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 daa am lu may leeral, dafa am lu may leeral. Xaadim daa taxaw fii ne ma borom xam-xam yépp amul kenn ku wax lii, amul kenn ku wax ni lii lañ ci jublu. Ma ne ko am na ku ko wax, maanaam am na ku ko wax ci ñoom, ki ko wax ci ñoom.
Xaadim isa loolu la. Non, Xaadim dana la Ibn Hajar lii la ci jublu, mais waxul la ni amul kenn ku ko ci wax.
Mooy yow mu ni ma yow lii la nga ciy wuteeg borom xam-xam yi, anaw bu fi nekkee na yéegaat, na yéegaat, bu fi nekkee na yéegaat. Bu waxoon loolu koy du ma indi waxi kii, na yéegaat.
Waaw, mais waaw, nañ xool Qastalaani li mu wax, ndax da koo dàq wala da koo saxal yooyu noonu.
Waaw, non, buy ma.
Mouhamad Ba, li nga wax noonu la, dégg nga, Alqastalaani noonu la, noonu la.
Buy ma.
Loolu lañ bind fii sax.
Nasir, pour mu leer.
Alqastalaani.
Pour mu leer, néewuma la Qastallaani da koo saxal. Moom nee na fii nazar, fii nazar mooy war nañ koo càmbaraat, àndul ci wax ji, d'accord, maanaam saxalu ko.
Ah waaw, kon kay àndu ci. Kon yow amagoo ba léegi ko ànd ak yow, kon kay amagoo dara yow.
Wuy ma, wuy ma, mais yow wuy ma, yéen ñi ngeen indi, maa yéen ñi ngeen indi yéen, maanaam teguwuñ ci dara, ci ay njort lañ tege, maanaam li ñu wax ci njort la tege. Fi ma tegoon Xaadim laa lay tegaat, mooy yow ci boppam.
Non, ñoom dañoo xiyaas de, déedéet, ñoom dañoo xiyaas, ñoom dañoo xiyaas ci ñaanu Abu Hurayra bi.
Fan lañ ko xiyaasee? Kay yow kaay, yow nag, yow nag dinaa mën a wax ak yow ndax
Allahumma inni a'udhu bika min
lépp. Kaay xiyaas, jox ma xiyaas, jox ma xiyaas bi, jox ma xiyaas.
Non, dañoo xiyaas. Abu kii Ibn Hajar dafa wax ni Maanaam dañoo kii wax ji, ñaan bi Abu Hurayra doon ñaan, doon wax allahumma a'uuzu bika min, nu mu ko waxatee sax, min ra'si sinin wa umara sibyaan. Daa mel ne noonu la ko waxee woon, tiimu ma ko nag. Ñu ne nag ci loolu kon lii da ciy junju nguuru ki nga xam si ne moom mooy Yazid ibn Muawiya, fitna yi nga xam si ne moom moo ca am ak yooyu noonu. Ñu ne xadis yi day tudd seeni tur, day tudd turu ñoo, day am na ñoo xam si ne dafay tudd seeni tur. Léegi looloo tax nag mu noon nee nañ mu nëbboon loolu. Kon ñoom dañoo xiyaas, mais nekkul Abu Hurayra moo wax lii la ci jublam, lii la ci jublu, mais dañoo xiyaas ci ñaan gi Abu Hurayra doon ñaan Yàlla musal ko ca loola. Ñu ne kon xadis yooyu ca loola la doon wax, kon dañoo xiyaas.
Waaw kay, léegi Nasir, xiyaas moom ñun jàngoon nañ, Nasir, ñun jàngoon nañ xiyaas, jàng nañ xiyaas ci ñaari fànni xam-xam: xiyaas ci usul ak xiyaas ci mantiq. Xiyaas ci usul xam nañ ko bu baax. Xiyaas ci usulul fiq jàng nañ ko, ñu wax ñu xiyaas ci usulul fiq lahu arbaatu arkaan, maanaam ñeenti ponk. Mooy lan? Alxukmu, alwaaqi, alwaaqi ci boppam ak an nas.
Joxaat ma page bi ma xool, cent ñaata?
Page lan ci? Waaw, page téere bi. Non, téere bi la ci dem. Waaw, diggal page kii.
Irshad, non, dama bëgg a xool nan la waxee rek, ni mu waxee laa bëgg a xool.
185, 185, 185.
185, waaw, dama ko bëgg a xool parce que loolu gisuma ko woon quoi.
185, jox naa la ko, jël ab darsa ngi noonu.
Waaw, d'accord naa loolu, d'accord naa loolu. Loolooy waxtaan, loolooy njëriñu waxtaan sax.
Loolu moom dëgg la moom, macha Allah. Yow yàgg nga maa jox ay référence, ma dem xool gis ko te gisuma koon feneen. Loolu macha Allah, njëriñu waxtaan la. Léegi d'accord, léegi xiyaas xamoon nañ ko, mooy nas ak xukmu ak waaqi bi, nas bi, xukmi, waaqi bi. Maa ngi bëgg a fàttali sëñ Mohamed, nas, xukmu, waaqi. Ah, sëñ Mohamed.
Lan nga ni, lan nga soxla?
Xiyaas, arkaanul xiyaas, arkaanul xiyaas, maa ngi koy fàttali, maa xalaat damaa gëj ci usul.
Yooyu nga wax, kii moo ci manqué rek, mu qaarana, yaa ni nga am benn kii.
Muqaarana, macha Allah. Waaw kay, léegi loolu misaal mi ñu ci daan joxe, misaal mi ñu ci daan joxe mooy sàngara dafa araam, sàngara dafa araam, maanaam xamru dafa araam. Léegi comme xamru dafa araam, comme xamru dafa araam, bu ñu jékki-jékkee gis leneen loo xam ne nii ak sifa mi ak illa, macha Allah, illa, an nas, al xukmu, al waaqi ak al illa, ñeent yii mooy ponki xiyaas ci diine ci usul, xiyaas ci diine ci usul, ci usul, ah, ci usul. Sàngara dafa araam, comme sàngara, maanaam xamru mooy waaqi bi, mooy li xew. Nas bi mooy texte bi ko araamal, mu leer, maanaam kii bi, nas bi mooy texte bi, maanaam mooy texte, xamru mooy waaqi, nas bi mooy texte bi, xukm bi mooy xaraam, illa bi mooy lan? Mooy màndal gi. Illa bi mooy màndal gi. Léegi illa boobu di màndal gi, leneen lu mu ko bokkale day araam. Kon lii leer na, xiyaas ci usul leer na. Xiyaas ci mantiq, muqaddima ngay am, taali ak natija. Muqaddima, taali, natija. Muqaddima mooy lan? Mooy nga ni nga jékki-jékki ni exemple bii lay wax, damay tooñ Nasir, dama lay tooñ nag, dama lay tooñ. Kullu wahabiyin mujassim, moom mooy muqaddima bi. Nasir wahabi, kon Nasir mujassim. Dama lay tooñ rek nag, dama lay tooñ rek, wala garaaw dinaa bàyyi loolu boo kiiwul.
Mu jassima la sax, bul tooñ, mu jassima la.
Non, sama waay la, naa ko bañ a tooñ.
Non, loolu moom tooñ la moom, te loolu wérul quoi.
Tooñ la, bal maa ko, bal maa ko, bal maa ko, bal maa ko, tooñ naa la léegi, bal maa ko, bàyyi naa loolu, dégg nga, bal nga ma.
Baal naa la.
Waaw, jaajëf. Léegi kon qiyaas ci mantiq ci misaal mooy ñu ni te ilmul kalaam bi laa lay jox, ilmul kalaam bi laa lay jox mooy kullu mutaxayirin xaadis, lépp luy soppiku lu sosu la. Al aalamu mutaxayir moom mooy taali bi. Idan al aalamu xaadis moom mooy natija bi, dégg nga? Lépp luy soppeeku daa sosu, muy muqaddima, muy muqaddima. Monde bi day sosu, muy taali. Kon monde bi day soppeeku, muy taali. Kon monde bi daa sosu, muy natija bi. Léegi xiyaas ci mantiq ak ci usul yépp ngi nii. Yow li nga wax ni Ibn Hajar daa xiyaas, ban façon xiyaas la def ci ñaar yi? Ban façon xiyaas la def ci ñaar yi mooy sama laaj. Naa si ñëwal.
Nasir, Baye Nasir, ana nga wala yaa ngi ci Xastallaani? Waaw, Xastallaani moom toxal na wax ji.
Laaj bi amul Google, amul ChatGPT, amul IA moo tax.
Àndu ci gi moom dëgg la, moom randu na ñiy wax loolu, waaye toxal na ni am nañu ko wax. Waaw, am nañu ko wax. Léegi nag dikk taxat diine benn borom xam-xam waxut nii, maanaam loolu la, loolu doy na war, am nañu ko wax di.
Na c'est-à-dire sëriñ bi li nga ko tegal, li Sëriñ Saliou ne ya, li Sëriñ Saliou di wax ne yaa xeere, lii dafa wow koŋ. Maanaam lii doo xam boo demee Google lan nga koy laaj, loolu mooy problème bi boo.
Non, moom mi ngi daa nekk ci texte Xastallaani bi, maanaam Xastallaani, d'accord, Xastallaani ma foofu daa war a dem. Xastallaani maanaam àndul ci wax jooju, àndu ci, waaye tuxal na ko. Léegi nag ñoom taxaddi dañuy def taxaddi itlaq, maanaam taxaddi, maanaam nafyul mutlaq, ne kenn waxut nangam, loolu erreur la. Mbir boo ci
Pourtant wax nañ ko sax borom xam-xam yi, gis nga borom xam-xam yi dañ koo wax, dañ koo wax a wax a wax wax wax. Moo tax ma bëggoon yéeg fekkante kii ci kaw Nasir bu fekkoon day sot.
Bul
Borom xam-xam yi dañ koo wax a wax a wax a wax a wax.
Waaw.
Ma lu mu ko bëggoon ilzam sax sëñ Rafiq mooy ñoom dem, maanaam li ñuy wax borom xam-xam xadis bu ñëwee nañ xool mu xadis nan lañ ko waxee nii, sharxu yi nii, te pourtant ñoom xadis bi ñu leen tegtaloo dem ba léegi ay nan laa lan la ci borom xam-xam yi wax.
Ah déet, loolu kay wax naa ko ba pare, loolu kay wax naa ko ba mu dem, ndax maa moom la woon, mu dem bàyyi fi Xaadim, Xaadim demaat bàyyiwaat ko mu ñëwaat. Loolu kay wax naa ko.
Maanaam xoolal léegi sëñ Rafiq, xoolal comme Ibnu Hajar lay wax, demal ci Ibnu Hajar wala Imaamu Nawawi naka la ñu firee xuzu min al amali ma tutiqun, ngir Yàlla demal ci léegi ilzamal Nasir loolu waxu Ibnu Hajar boobu naka lay def ak moom, te boobu daf ko indil dalil, te boobu dafa ne mën nga créer sa jaamu Yàlla fii ak am na, maanaam mën nga créer sa jaamu Yàlla boo xam ne yaa koy tànnal sa bopp, kayfiya bi, adat bi, lépp nga fixel ko sa bopp def ko, te fii ak yaa ngi koy def Yàlla mu lay fay.
Xadisu Bilaal bi nag, xadisu Bilaal bi, Bilaal mooy ñaar rakkaaya. Ibnu Hajar nee na wa yustafaadu min haza tawqitul ibada, tawqitul ibada, maanaam tawqitul ibada ak jaamu Yàlla nga wutal ko waxtu boo xam ne yeneen di wutalu ko waxtu, waaye yustafaadu min haza tawqitul ibada.
Pare Usaymin moom dafa wax ni maanaam xadis bi ñu saxalal Yàlla rotul ci sunna, rotul ci alquranul karim. Léegi ba pare ñoom ñu ne lu rotul ci sunna ak alquranul karim ñoom duñ ko kii, duñ ko waxal Yàlla. Te moom moo démb teg naa fi vidéo bi mu ne rotul, lam yarit, rotul ci sunna, laa fil kitaabi wala fi rotul ci alquran, rotul ci sunna. Ñoom fan la ñu jëlee kon xadd bi ñu kiiwal Yàlla? Wala moom léegi moom nekkatul seen, léegi nekkatul moom léegi seen kii.
Ah, doy na waar daal.
Ah d'accord, Abdou nee na ma neutre, d'accord, neutre naa kon, maa ngi déglu gars yi kon.
Abdou Ba.
Ok, Abdou nee na neutre. Waaw, léegi Nasir kon ñëwal ci façon qiyaas bi. Bon Nasir, bu fekkee yaa ngi fi defal signe de vie balaa live bi tëb, bu dee kii woo ñu jàll ci leneen, ñu invité scientifique yi ñu waxtaan ci wàllu science ngir Yàlla, bu dee li ñu lay laaj jàppandiwul.
Nasir, Baye Nasir, sama heure ngi bëgg a jot de, tey damay joxe ay dar si ngoon. سأذهب إلى المدرسة لإلقاء الدروس هناك مع الأطفال. هيا.
Waaw. Neen def.
Waaw kay, sant bu baax.
Ban xiyaas la
Dama doon julli quoi, dama doon julli, moo tax julli moo jotoon.
Ah, ndeysaan, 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 macha Allah.
Nasir, julli nga fii sa diggante ak Yàlla tisubaar, diggante nii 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 ñeenti rakk.
Non, julli
Lan la, daa gàtt wala daa gudd?
Nañ ko bàyyi rek, comme nee na julli, nañ ko bàyyi, am solo.
Non, yàgg na de, ba may julli yàgg na de.
Xanaa julli tijaan nga julli tey?
Waaw, non, tey julli murit laa julli, julli murit laa julli.
Ah Nasir, lii da ñaari rakk jag xaju ci moom, dëgg fa Yàlla. Lii.
Julli murit, non, kañ la yow, kañ laa kii? Man li ngeen wax dégguma ci dara. Rafiq, li mu wax dégguma ci dara.
Non, xiyaasu kii bi laa soxla. Ban façon xiyaas la? Xiyaasu Ibnu Hajar bi, ban façon xiyaas la?
Xiyaas, non, foofu dégguma li nga fa expliqué de, loolu yëpp dégguma ko. Bi nga commencé wax laa dem, dem naa bu yàgg, dama fee bàyyi kii bi.
Waaw, yow bi ngay dem, lu tax waxoo ñu ko nag, ñu toog fi di la xaar nag naan respecté ñu waaye
Dem naa bu yàgg de.
Mu ngi fi woon, day sóob rek, mu ngi fi woon.
Respecté wuñu waaye
Léegi baaxul, léegi répété ko.
Yàlla xam na ne dégg kiiw ma ko, dégguma.
Répété Léegi répété ko.
Léegi Nasir, léegi nga ne
Sëñ Rafi, waa léegi déglu, sëñ Rafi, sëñ Rafi, sëñ Rafi, xaaral, sëñ Rafi, xoolal, gis nga yow da nga wax nga ne bi ngay wax ba ne ko yow mu jassima nga, bi ngay wax ba ne ko mu jassima nga, dafa tijji micro am tontu la ba pare, mu ne bi nga commencé la dem, waaye da nga doon julli di tontu.
Non, xaaral, non, sëñ Mohamed, buñ dugg ci yooyu, dañ ko bàyyi rek.
Waa baax na, baax na, demal.
Non, déggoo ma de, bi mu commencé wax Foofu laa demee, bi mu waxee mu jassima nga, boobu sax maa ngi ci yoon bi, maa ngi ci yoonu kii.
Nañ ko bàyyi.
Bi mu waxee mu jassima nga, ma ne ko duñ mu jassima, tëj sama micro dem, boobu laa dem.
Léegi boobu, wuy ma, booy waxtaan ay nit nag, booy waxtaan ak ay nit nag, ñu lay xaar, ngeen ni kii ngay defee dara, danga naan ko maa ngi def dara te ñëw, mu xam ne loolu ngay def.
Non, yëguma woon ne waxtu wi jot na de, yëguma ni woon waxtu wi jot na, damaa jékki-jékki xool, ndekete kii bi dem na, ndekete.
Waaw, nga ni waa nga naan ni maa ngi julli ji, maa ngi julli ji nag yomb na nag. Ñu xam ne
Ma daal ko fay bàyyi daal dem, dama laa tontu rek nag daal dem, dama laa tontu daal ni waaw, duma duñ mu jasima rek daal di dem.
Waa léegi maa ngi julli ji yomb na, maa ngi julli ji yomb na nag, bul yow ah ayo léegi.
Ah, Abdou Ba Mouhamad mi kay kiiwul, kii kay modéré wul, kii kay day kii.
Wuy ma, yooyu ñaar gi kenn kaa dem rek, waaye bu ñëwoon.
Arbitre bi doon arbitre match
Maa ngi modéré léegi, damay modéré léegi, damay modéré léegi, damay modéré léegi.
Ibnu Hajar ban façon?
Voilà, léegi répétel ko pour mu xam, répétel ko pour mu xam façon kii, façon.
Waaw, léegi waaw, ban façon xiyaas léegi? Nasir, léegi yow Nasir, Ibnu Hajar daa xiyaas.
Dafa xiyaas, waaw, maanaam dafa xiyaas ci waxi Abu Hurayra yi.
Waa xiyaas bi, waa léegi ñun xiyaas ci ñaari façon lañ ci xam, maanaam xiyaas ci usul ak xiyaas ci mantiq. Xiyaas ci usul ay ponkam mooy al aslu, al faru, al xukmu ak al illa. Loolu xam nga ko, yaakaar naa. Ah, jaruma ci dugg di détail.
Waaw.
Xiyaas ci, waaw, xiyaas ci mantiq mooy al muqaddima, an natija, at taali. Al muqaddima, at taali ak an natija, xamoon nañ ko, yaakaar naa. Ñaari façon xiyaas yooyu, ban la ci Ibnu Hajar def?
Non, ci mantiq ngay wax wala ci usul yow? Ban ngay
Man dama ni ñaar yooyu, dama ni ñaar yooyu ban la ci
Non, bii ci usul la, bii ci usul la, ci usul lay dellu.
Xiyaas ci usul, léegi nu mu ko doonee, maanaam nu mu ko doon, nan la nekk xiyaas ci usul, xiyaas bi?
Maanaam bi xiyaas la ci faraw quoi, ci faraw.
Ana faraw bi?
Waaw, faraw bi mooy ñaan, maanaam ñaan gi mu ñaan, ci loolu lañ jëlee ni kon kii lii la ci jublu.
Léegi waaw, d'accord, léegi illa bi rek laa soxla, illa bi.
Waaw, illa gi loolu la, maanaam illa ban illa moo tax mu nëbb li ñu ne illa gi mooy da doon maanaam lii bu ko waxee ci li nga xam moom mooy rasu sinin ak imaratu sibyaan, loolu mooy illa gi. Kon illa googu moo tax mu nëbb li. Bu fa illa gi jógee woon rek mu feeñal ko, loolu sax noonu la ko yow xastalaani bi nga wax sax, xastalaani loolu la wax sax.
Waaw, taxawal, taxawal rek, xaaral tuuti.
Wala ma ne xastallaani balaa Muhammad ba di ma
Xastallaani, maanaam xastallaani garaawul, léegi bàyyi xastallaani.
Muhammad ba bi léegi daa commencé compliqué de.
Waaw, déglu léegi, déglu, déglu léegi, déglu, déglu léegi. Dañu ni woon al illa, dañu woon al illatu huwa asifa al mushtarak bayna al asli wal fari, am déet? Al illatu hiya asifa al mushtaraka bayna al asli wal far'i. D'accord nga ci loolu?
D'accord.
Waaw, léegi maanaam Ibnu Xajar, Abu Hurayra ci bopp.
Yow man léegi layalatuma Abu Hurayra, mais Ibnu Hajar laay layal daal. Fi mu ne nii da ngaa changé débat bi de, instant yii layalatuma Abu Hurayra.
Yow yaa dëgër fit maa yow yaa Ah taxawal léegi.
laay layal. Moo tax yéen mantiqiyeen yi baaxoo leen, yéen mantiqiyeen yi baaxoo leen. Fi mu toll nii débat bi fexe nga ba jëlee ko ci Abu Hurayra indi ko ci ñuy layal Ibnu Hajar. Ba ma man bàyyi naa de.
Ah, ma ñëw.
Parce que Yàlla bàyyi naa.
Mohamed Ba, boo mënee yeggale débat bi, nga yeggale ko ba débat yi daal.
Ay waay
Ndax war a layal Abu Hurayra, di layal Ibnu Hajar.
Yow pourtant Waxu la nga layal Abu Hurayra de, maanaam moom dafa wax nga ne ko.
Non, man Abu Hurayra laa bëgg nga layal.
Non.
Léegi layal naa Abu Hurayra ba pare. Léegi mu ne ma layalal Ibnu Hajar, li mu wax fan la ko teg.
Non, layal maanaam laaju la nga layal de. Xoolal, layaloo Abu Hurayra ta layaloo Ibnu Hajar. Say wax fu mu nekk nii lañ la wax pour nga layal ko. Yow da nga ne qiyaas la.
Déedéet, déedéet, parce que man dama ne ko Ibnu Hajar
layal dafa qiyaas.
Non. Non, man dama ne Ibnu Hajar non, moom no xam fan lañ commencé layalee Ibnu Hajar, xam fan lañ ko commencé layalee.
Ibnu Hajar dafa qiyaas.
Biñ ne Ibnu Hajar nee na nangam, xam loolu rek doyoon na. Ibnu Hajar nee na nangam, wax na ko fii, ah, loolu rek doyoon na, loolu rek doy na dalil. Léegi nag bu ne Ibnu Hajar Kon léegi ñu commencé di layal Ibnu Hajar.
Waaw, léegi yow loolu doy na la ci Ibnu Hajar. Loolu doy na la ci Ibnu Hajar.
Non, doy na ma li mu wax nii moom, wax dëgg Yàlla, fii moom doy na ma moom, fii moom li mu wax moom.
Doy loo taxawal, taxawal laa la wax, taxawal, taxawal. Ibnu Hajar nee na nangam rek, fii la ko waxee, doy na la sëkk ci Ibnu Hajar.
Non, waxuma lool de, waxuma fépp fu mu wax de, mais fii nii fii nii place bii nii li mu fi wax nii moom doy na ma.
Léegi kañ la lay doy? Kañ la lay doy? Taxawal, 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 taxawal. Ibnu Hajar kañ la lay doy? Bu ko waxee nan la lay doy?
Non, li mu wax nii ak li mu joxe ci ay kii. Lii moom Kii na ma quoi, doy na ma.
Léegi lu tax mu doy la? Léegi lu tax mu doy la? Lu tax mu doy la?
Waaw, non, dafa wax lu leer rek ak kii yi mu joxe ak maanaam dalil yi nga xam ne moom la joxe wala dalil bi nga xam ne si ni moom la joxe.
Dalil bi bu mu tege ci Alxuraan?
Non, ci waxu Abu Hurayra la teg.
Ci sunna.
Ci waxu Abu Hurayra la teg.
Ci sunna. Ci sunna.
Non, ci waxu Abu Hurayra.
Ijmaa wala xiyaas?
Waxu Abu Hurayra.
Ah, bàyyi nga xiyaas ba léegi, d'accord. Waxi Abu Hurayra, Abu Hurayra lu mu wax?
Abu Hurayra nee na Yàlla na ko Yàlla musal ci bopp at ma. Rasu sinin, defe naa loolu lay firi de.
Loolu mooy lam doon nëbb.
Ak nguuru xale ya, nguuru xale ya. Mu ne Abu Hurayra da daan junju, da daan junju
Léegi loolu mooy lam doon nëbb, ah. Loolu mooy lam doon
Même Qastallaani sax loolu la wax, al Qastallaani sax loolu la wax.
Loolu Xastalaani dafa indi ñaari wax yëpp, dafa indi ñaari wax yëpp, waaw. Dafa indi ñaari.
Non. Non, Qastallaani dafa indi benn wax ji nangu ko, beneen bi mu dàqu ko, beneen bi ba mu koy pare Mu ne bii moom des na ko xoolaat, bii moom des na ko xoolaat.
Fan la ko nangoo? Taxawal, waaw, taxawal. Léegi d'accord, léegi nañ bàyyi Xastalaani. Maanaam juste pour wax la ni bi may indi Xastalaani, Xaadim laa ko doon indil ne ko loolu am nañu ko wax, am nañu ko tuxal. Moom daa bëggoon a wax ni yow lii nga wax nii kenn tuxalu ko, kenn waxu ko nangam. Itlaq boobu laay bañ rek. Foofu du taxawaay bi, foofu du taxawaay bi. Xam nga li ma la wax? Mais man maanaam fi ma dëgg dëgg fa sama tànk dëgg mooy Abu Hurayra la ca mbuus ma waxu ko kenn, la ca mbuus ma waxu ko kenn, sa waay waxut kenn ni lii moo nekk ci mbuus ma. Xam nga li ma la wax?
Mais daana ko junj, daana ko junj quoi, da ko doon junj.
Ah waa, d'accord. Waa léegi Nasir, naka la Abu Hurayra mën a waxee ni lii dama koy nëbb ndax su ma ko waxee ñu ray ma, ba pare mu koy junjaat? Yow loolu muy lan? Ba pare di ko junj, loolu mooy lan? Damay nëbb lii.
Loolu Mooy loolu, mooy loolu, loolu mooy
Léegi Rafiq, Baye Rafiq, man dama am ñaari question jëmale ko ci Nasir.
Damay Man xaar ma xaar ma noppi man.
Léegi Question bu njëkk bi, Nasir, ndax nit ñaan dee ndax dagan na ci lislaam, nga toog rek ñaan dee?
Ñaan dee.
Waa xaaral, waaw.
Waaw. Dagan na, waaw, dagan na, waaw.
Ñaan dee Ñaan dee dagan na.
Dagan na, waaw, ci benn côté dagan na, ci benn côté.
Waaw, d'accord, après nga leeral ñu ban côté. Beneen bi mooy nëbb xam-xam, lan la Yàlla wax ci nëbb xam-xam?
Nëbb xam-xam dafa xaram, mais lépp loo gis mu xaram am na fu muy dagatee.
Léegi lan mooy nëbbu? Lan mooy nëbbu? Mooy bañ a feeñal, ah.
Nëbb kay xam nañ ko nag, nëbb moom mooy bañ a
Mooy bañ a feeñal. Léegi junj ci feeñal la bokk wala déet? Junj ci feeñal la bokk wala
Déedéet. Junj du feeñal de, déedéet, junj bokkul ci feeñal.
mooy lan?
Déedéet.
Junj mooy lan?
Non, tasrix mooy feeñal, maanaam boo leeralee wax mu leer nañ, loolu mooy feeñal, mais junj moom du feeñal.
Waaye léegi junj laa day jëmale ci feeñ, luy jëmale ci feeñ la wala déet?
Waaw, da ciy jëmale, mais du feeñal moom.
Ah d'accord, léegi loo war a nëbb? Ah d'accord, léegi looy nëbb, loo xam ne da nga koy nëbb, ndax war nga koo junj?
Waaw, mën nga koo junj kay, mën nga di nëbb dara ñëw daal koy junj.
Kon nëbb doo ko bëggoo mu feeñ. Waa léegi loo bëggul mu feeñ, Nasir, loo bëggul mu feeñ, ndax war nga koo junj?
Waa li non, loo xam ne si nii bëggoo mu feeñ parce que bu feeñee dañ lay rey, mais boo ko junjee kenn du xam, kenn du la rey, maanaam nit ñi mën nañ la cee bañ a rey ci junj bi, loolu mën nga koo junj.
Waxuma loolu de. Waaw léegi
Li tax ma laajoon laaj bi, c'est parce que
Waaw, naa la bàyyi nga ñëw ak Nasir.
Voilà, li tax ma laajoon laaj bi parce que dama yàgg dégg.
Man li tax ma laajoon laaj bi sax, dama yàgg dégg ci panel yu ñoom Nasir yi ñu ne ma Cheikh Tidiane, le fait que mu ne yonent bi xamul na salaatul faatiha te xamul ko saxaaba yonent bi, kon dafa def lu xaram ndax dafa nëbb xam-xam. Loolu la, ndax dafa nëbb xam-xam. Kon nëbb xam-xam moom ak lu mun te xew dafa xaram. Ñu itam yenn nitu Yàlla yi naan Yàlla xamal na ma lii, yonent xamal na ma lii, ñu ne le fait que Yàlla xamal ko yonent mu xamal ko saxaaba yi, kon wala yonent bi xamal na ko xamal ko saxaaba yi rek, kon dafa nëbb. Même awraat yi Sufyaan kay defee, ñu ne loolu nëbb xam-xam la, te nëbb xam-xam dafa xaram. Beneen bi ci des, dañ naan xay bu moom Yàlla rek moom moo ko xam. Kon Abu Hurayra ndeke xamoon na lu ñëwagul, ndeke yonent bi xamoon na lu ñëwagul ba xamal ko Abu Hurayra radiyallahu taala anhu.
Yaay, loolu yonent bi kay am na yu mu xam lu bëri yoo xam ne ñëwagul. Asraatu saa yi yonent bi lim ci xam loolu ñëwagul.
Xaaral ma daaneel.
Non ba Muhammad yow waxoo kii waxoo.
Waaw, Xaaral ma daaneel nga bañ ma dagg. Léegi beneen bi gis mooy dañ naan maanaam ñaan dee dafa xaraam lu dut nit ki dafa dem ba feebar bi jéggi dayo lool, nor ko lor, mu ne yow Yàlla, bu dee dund moo gën ci man defal, bu dee dee moo gën ci man bëgg naa façon boobu noonu. Mais Nasir, façon bi Abu Hurayra ñaanee, comme dagan ak xaraamal ci loxo Yàlla ak yenentu la nekk, fan la dagane? Maanaam façon toog ni rek xam ne am na lu lor xew ne Yàlla na ma Yàlla rey, loolu fan la dagane? Ana dalil bi?
Waxul Yàlla na ma Yàlla rey de. Abu Hurayra waxul Yàlla na ma rey, Yàlla na ma Yàlla musal la wax. Yàlla na ma Yàlla musal.
Sànq lan nga fi wax? Sànq lan nga fi wax? Mooy dafay buggul fekkee, buggul fekkee.
Non, dama ni Abu Hurayra, non, waxuma Abu Hurayra dafa ñaan loolu, dama ne Abu Hurayra dafa ñaan Yàlla na ko Yàlla musal ci rasu sinin.
Mooy Yàlla bu mu fekkee, Yàlla bu mu fekkee loolu quoi.
Déedéet, musal Moom non, musal mën ngaa fekkee dara sax Yàlla musal la ci, maanaam Yàlla musal la ci ay ma, mais Yàlla moo def balaa looloo ñëw, comme ni ko Qastalaani waxee ak Ibn Hajar sax noonu la ko waxee, balaa at moomaa ñëw Yàlla daal di koy faat. Kon Yàlla moo xam nan la ko ci musalee. Moom musal rek la ñaan, ñaanul dee de, musal la ñaan.
D'accord. Dinaa indi waxu Ibnu, dinaa indi waxu borom xam-xam incha Allah rabbi, ci ni ñu firee ak yow ni nga ni mu uuteeg ni nga waxee, ñu xool ndax da ngay jàpp wax borom xam-xam ba léegi wala da nga koy wedd. Seydi Aline, ñu ngi lay ziar bu baax Cissé.
Waxi borom xam-xam Ko de.
Borom xiyaas. Nasir, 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 yaa ngi man tam.
Yow kat da nga maa bëggoon a layloo waxi Ibn Hajar ji, fan la ko teg? Man kay indi wax rek laa mën, waaye nag di layal wax ja moom Loolu du sama rôle.
Loolu baax na. Loolu da nga ma naan def, loolu da ngeen ñuy def, loolu da nga ma sonale woon. Lu ma wax rek nga naan ma kii li mu wax fu mu ko teg, ana lay bi. Keroog suñ débat bi loolu nga dëkkee woon, loo wax rek nga ni borom xam-xam yi buñ ko waxee dina am fuñ ko teg.
Non, kii am na fu mu ko teg
Gaay bàyyi ngeen tàpp tey de, bàyyi ngeen tàpp tey de.
Waaw, ba noppi.
Yow fi mu ko teg nga bëggoon ma layal ko, maanaam yow fi mu ko teg nga bëggoon ma layal ko, mais moom am na fu mu ko teg. Léegi nag da nga ma ne moom fi mu ko teg layal ko yow. Ah, day mujjee metti di.
Do bàyyi Nasir, dañ ma rey rek. Mbuus mi moom di ngeen ko bàyyi moom. Mbuus mi moom di ngeen ko bàyyi.
Ah non, mbuus mi nag Amagoo leen ci dara de, 2-0, mbuus mi amagoo leen ci dara. Leer laa Ah, amagoo leen indee goo leen fi kenn.
Am ma yow. Yow mbuus mi Suñu xaayam, xam nga nu mu mujjee ak man, suñu xaayam, xam nga nu mu mujjee woon ak man, daa mujj ne ma yow moom comme borom xam-xam yi moom nee nga lu ñu wax doo ko jël, loolu moom mënu ma ci dara. Ma ni ko dama kon taxaw nga nee nga borom xam-xam yi wax doo ko jël, moom mënu ma ci dara. Ma ni ko waaw góor.
Seydi Rafiq, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar Nasir ak Mohamed ak Seydi Ali.
Delloo ziar bu baax.
Seydi Ali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mohamed borom live bi, j'espère que sa micro bi dana tëju lu bëree bëri. J'espère que TikTok danañ def update boo xam ne nii danañ mën a tëj sa micro. Kii dama doon laaj Nasir, kii ndax fayut. Nasir, yaa ngi may dégg?
Lu xew?
Waaw, dama doon laaj ndax mbuusum Abu Hurayra mi nangu nañ ne ay jaamu Yàlla mi ngi ci moom wala?
Ah, benn boroom xam-xam waxu ko de, ñun de waxuñu ko moom.
Benn.
Ñun daal ñaari boroom xam-xam yi ñu fi wax, yi ñu fi amagun, ñoom nee nañ déedéet, loolu daal ay tur yi nit ak ay yooyu ñoo ci nekkoon, ay tur yoo xam ne da ko waroon a tasriix ak ay fitna yoo xam ne da ko
Waaw, xam nga maanaam li tax ma xalaat ne jaamu Yàlla war na caa bañ a nekk.
ay jaamu Yàlla moom kenn du ci rey kenn, jaamu Yàlla moom kenn du ci rey kenn.
Waaw waaw, xaaral ma xaaral ma àggal la fi ma teg question bi.
Abu Hurayra bu waxoon yonent bi jàngal na ma jaamu Yàlla sàngam, kenn du ko rey.
Damaa bëgg a wax baasu question bi rek pour nga xam li tax ma laaj loolu. Maanaam dañ koo fekk muy jàpp ba ca yeel ba, Ça veut dire que njàpp moom mbirum jaamu Yàlla la. Bu fekkee ne njàpp ba ca yeel ba ca mbuus ma la bokk, dañuy daal di am certitude que ne maanaam mbirum jaamu Yàlla mi ci mbuus gi.
Non, jàpp ma bokku ci, parce que jàpp ma wax na fan la ko teg moom, jàpp ma bokku ci.
Ah, maanaam fekkuñu ko muy jàpp, mu wax ne bu ma la gisoon du ma ko def, su ma xamoon ne yaa ngi fi du ma ko def.
Waaw, du ma ko def, mais waxul waxul Waaw, après mu ne lan?
Ba pare daal di wax ne daa yor ñaari mbuus.
Après mu ne lan? Après mu ne?
Après mu ne su ma la gisoon du ma ko def ndax dafa yor ñaari mbuus yoo xam ne nii
Du ma ko def waaye damaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax nangam ak nangam, maanaam mu sukkandiku ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, jeex na. Kon kay nekkul
Dafa sukkandiku ci wax yonente bi ba dafa sukkandiku, maanaam lim dégg yonente bi wax ko, liñ ko fekk muy jàpp moo tax mu wax fi mu sukkandikoo ci njàpp mi, parce que dañ ko fekk mu koy jàpp. Voilà nu mu demee, voilà.
Non, loolu moom da koo déggee ci waxi yonent bi rek, mais moom la mu wax sax yonent bi loolu dégginam la.
Mais wax jooju déggoon nañ ko avant Loolu wax jooju déggoon nañ ko, mi ngi en fait wax ji mi ngi faneen daal avant que mu koy wax ne moom dégg na ko ci yonente bi.
yonent bi waxul loolu quoi. Non, loolu moom ci Abu Hurayra rek laa ko gis ci sama xam-xam bu gàtt.
D'accord. Parce que kon dañuy dégg ne maanaam bu fekkoon ne waa ji bettu ko, bu fekkoon ne waa ji bettu ko muy jàpp ba ci yeel ba, kon wax jooju mën naa bañ a génn.
Non, ankay loolu teewul wax jooju génn.
Bu fekkee amuñu beneen source feneen fu mu jaar ba génn, maanaam lu que maanaam explication bi dafa dépendre ci liñ ko bett mu def loolu, day mel ne kon liñ ko bett mu def ko, bu ko waa ji gisul woon du ko def. Ça veut dire que bu ko waa ji gisul woon du wax li mu wax kon.
Non. Loolu
Wala du noonu?
Non, waaw, li mu def moom, li mu def, waaw, li mu def moom wax na lan moo tax, maanaam da ko doon def doon làqatu li mu def.
Waaw, da ko doon def doon làqatu, ñu bett ko gis ko, moo tax mu expliqué moo tax mu expliqué.
mais wax ji moom wax mais wax ji moom Amu ci loolu, wax ji moom loolu amu ci, maanaam li mu def ak li muy wax moom bokkuñu quoi, mën nañ ko cee déggee nag. Moom moo ko ci déggee rek.
Exactement, loolu la sax. Xam naa gars yi ci kawit, bu fekkee ne sama déggin boobu juunoon na trop, ñu jàppale ma ci. Maanaam dafa mel ne buñ ko bettul woon du ko wax, maanaam explication bi ñu ci joxit, bu ko waaj jotul woon du am benn raison pour def ko. Dama jàpp ne daal kon mbuus ma da caa bokk lool, xëy na am na mbir yu muy def la yoo xam ne nuroowut ak yu ñeneen ñi def, moo tax ma laajoon boobu laaj.
Léegi loolu nag benn borom xam-xam waxu ko li nga wax nii.
Non, sur ce point là, li Abu Hurayra wax képp lañ mën a jàpp, beneen borom xam-xam bu mën di doon ni Naasir
Waaw, non, fi mu toll nii ci sama xel nga nekk rek, mais nekkoo ci waxi borom xam-xam.
Non, mais Non.
Nekkoo ci waxi dara, sa waxi bopp nga nekk.
Waaw, wuyu ma, taxawal Nasir, nañ waxtaan rek. Nasir, bu fekkee ne mbuus mi xamuñu lu ci nekk, te yow démb nee nga fii kenn xamut lu ci ne, benn borom xam-xam bu ci mën di wax ay supposition képp lay mën a teg moom, parce que amul benn texte bu ko Abu Hurayra wax wala jox benn jox wax ju ko Abu Hurayra jox ju mu war a mën a basé wu pour wax la muy wax. Bu fekkee ne da ngaa gis jenn wax ju ko Abu Hurayra jox ca mbuus ma bu mu war a basé wu, nga wax ne ma lii la, nga wax ne ma lii la.
Non, Abu Hurayra waxul ni lii may jàppoo daa bokkoon ca mbuus ma ak daa kii ak yooyu noonu.
Non, xam naa ne waxut loolu de, xam naa ne waxut loolu de. Nasir, dama ne Borom xam-xam yi Nasir, taxawal, Nasir, taxawal.
Comme que waxu ko kay. comme que waxu ko.
Lim def ñu gis ko la ñuy wax.
Ban borom ban borom xam-xam moo wax ne Abu Hurayra bokk na ci mbuus ma jàpp gi mu doon jàpp? Ban borom xam-xam moo ko wax?
Nasir Nasir, xam nga gën maa wax lu gën a bari wala nga gën a défier wax ji bëgg koo jëmale fenn du tax ma jëm foofu daal. Maanaam soit dañuy comprendre rek nag. Abu Hurayra dañ ko bett muy jàpp, maanaam li ci topp lépp wane na ne bu ko waa ji bettul woon du ko wax. Li ci topp lépp rek loolu la wane, bu ko waa ji gisul woon du ko expliquer dara, du ca wax dara. Léegi kon benn boroom xam-xam bu basé wu ci bu wax ci mbuusum Abu Hurayra ma lay laaj ci ban base lay déparé pour wax ci. Day am wax jum Abu Hurayra wax mu sukkandiku ca daan ne mbuus ma lii ca nekk, wala fan lay basé wu? Te yow démb yaa toog fii ne kenn xamul
Bàyyi Raada
Ñoom fi ñu basé wu mooy fi Abu Hurayra wax,
lu ne ci mbuus
Bàyyi Raada ma fàttali leen ko benn qaayida Naadiru Sunna.
maanaam li Abu Hurayra wax loolu
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Seydi Ali Assane Cissé, di nuyu Oustaz Mouhamed Ba, sëñ Rafiul Xalam, Sëriñ Bay ak Mouhamed Cheikh Irada Kazalik. Naadir, dama la daan dégg nga naan aqwaalul ulamaa yi, loo ci daan teg sax?
Waaw, maa daan wax naan aqwaalul ulama, waxi borom xam-xam yu mel ne Ibn Hajar.
Déedéet, sa phrase bi rek laa soxla.
Yusta, non, phrase bi tey dama koy firi. Yusta dallu laa, dañ koy wutal dalil comme ni mu ko, comme moom ni mu ko wutalee dalil nii, xam ni bii da ko wutal dalil.
Nadir, xaaral.
Wala yastadillu bi ah, kenn du ci nag teg, kenn du ci Kenn du ci sukkandikoo noonu rek te amoo dalil, mais bii am na dalil.
Nadir, xaaral. Nadir, xaaral. Bàyyi Rafiq, yaa yee rey kay. Maanaam Nasir boobu léegi ma ko déggee, ma ne waaye Nasir moom xaayida bi mu fi mësoon a teg ci jamono ji muy débat ak Seydi Ali, xaayida boobu Nasir da ko fàtte wala xaayida bi man moo réer?
Boobu ba léegi damaa jàpp, waaye maa ngi naan ngeen naa am tuuti temps rek ñëw fàttali la sa qaida, daal di lay bàyyi ngeen continuer. Kon boog Iraada, yaa ko dégg noonu.
Waaw, mais bii am na dalil.
Dégg naa ko kay, waaye Dégg naa ko kay, waaye xam naa gars yi ci des it danañ jël kàddu pour ñu dimbalee ma loolu, parce que man mbuus mi moom daf maa intéressé lool, ndax mbuus mi li muy tabax daa bari.
Wutal nañ ko dalil. Ah, mbuus mi de dinañ ko fi bàyyi de, mbuus mi de ku ko yëkkati.
Non.
Maa ngi ziar bu baax kilifa yi.
Mbuus mi daal ay buur lay wax, ay buur ay yooyu ay fitna.
Mbuus mi moom buñ ko fi bàyyee.
Maa ngi ziar bu baax.
Déedéet, ay buur ak yooyu moom wuy ma.
Ku fi
Sëñ Iraada.
Fitna gi moom mooy bu mbuus mi génnee. Waaw, sëriñ nangam sëriñ MB xëy na ma
Ku fi laal mbuus bi di nga ko fi
Sëñ Mbaye Thiam.
Waaw, xëy na sëñ Mbacke loolu daal ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ku fi laal di nga ko fi
Mbuus gi moom naa la wax benn affaire.
Sëñ Mbaye sëñ Mbaye waaw.
Mbuus gi, sëñ Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, mais Nasir, mbuus gi moom damaa bëgg nga xam ci benn affaire. Man lenn tax mu intéressé ma: buñ ko fi bàyyee danañ fi bàyyi lu bari, buñ ko lëñ batu danañ lëñ batu lu bari.
Léegi li ma ko bëggoon a laaj, dama ko bëggoon a laaj rek. Maa ngi nuyu kilifa yi ci kaw yëpp.
La nga dàqoon. Dama doon ci sool yi moo tax ma tëj sama bi, dama doon ci sool yi moo tax ma kii sax, mais ndax maanaam Nasir, dangaa njëkk a wax ni yonent bi joxut kenn lenn lu jëm ci jaamu Yàlla lu ngeen baal ma, ay tisool yu métti ma ñëwal lii, bàyyi ma arrêté kàddu gi foofu.
Ma soj.
Kilifa yi, léegi dama ko doon bëgg a laaj rek sëñ Nasiru Sunna mi, ndax man bi may agsi damaa tasanteeg muy leeral ne mbuus mi ay maanaam ay jaamu Yàlla nekk ci, waaye ay tur yi ay tur moo ci nekkoon. Léegi tur yi lan moo leen ko xamal yéen? Lan moo leen xamal ne ay tur moo ci nekk? Comme que moom dafa wax ne mbuus mi maanaam ñaari mbuus la, benn bi lañ laa xamle, benn bi xamle wu ma ko. Benn bi nga xam ne ay tur moo ci nekk, lan moo leen xamal ne ay tur moo ci nekk?
Ibn Hajar moo ñu ko wax.
Allo.
Ibn Hajar moo ñu wax loolu ak Al-Qastallaani, ñoom ñoo ñu wax loolu. Yéen li ngeen di wax, ku leen ko wax yéen?
Non, dalil bi dafa leer. Xam nga su fekkee dafa ne, dafa wax ne maanaam nii may jàppee li nga ma bett a tax, waaye bu du woon loolu dama la koy nëbb.
Non, yéen da ngeen a jaawale ñaar yu bokkut. Xam nga iraada, yéen iraada day ñëw, lii bokkut ak boobu, bokkut ak bii. Nii may jàppee loolu waxul ni loole ca mbuus ma la dama ko dére. Boobu wax na ko sax, boobu moom leer na. Boobu dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, man maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni takkaayu jullit bi dafa yegg fa nga xame si ni fa la njàppam yegg. Nee na man ma dégg ci loolu nag ni kon damaa war a yokk sama njàpp, ma yokk sama njàpp. Mais loolu nag moom da cee wéetoon.
Naadir, xadisu mbuus si moom bam ne xafidtu an la wax wala min?
Waaw, non, xafiztu min annabi sallallahu alayhi wa sallam, defe naa noonu la de.
Léegi mal farqu bayna min wa an?
Non, farq bi kiiwul noonu de, dañuy remplacer léegi. Xafiztu min annabi ak xafiztu an nabi amul différence, bariwul de.
Maanaam Nasir, ñaari borom xam-xam yàlla wax ne ñoo wax li ci mbuus gi.
Man alxaafis ibn Xajar laa indi woon.
Ibnu Hajar nga wax ak kan?
Laa indi woon. Léegi nag Rafiq ñëw dollil ma, Rafiq moo ma dollil de, Rafiq moo ma dollil alqastallaani.
Waaw, léegi li ma laaj foofu mooy yow démb da ngaa waxoon ne da ngaa waxoon ne kenn xamul li ci mbuus mi.
Ñoom ñaar ñëpp beneen bi mooy sax ñoom ñaar ñëpp ñoom ñaar ñëpp ñoom ñaar
Léegi sax li nga waxoon démb mooy
Su ma la loolu bu ma la indilee ñeneen wax.
Seydi Ali dafa mel ne dafa bëgg a kii de.
Xam nga ne Xastallaani wax na ne
Ibnu Hajar al Asqalaani ak ki muy wax noonu. Na ko topp.
Seydi ma ne Seydi Ali dafa mel ne fa bëgg a barkeel de, ubbi na micro bi.
Ñoom ñaar ñëpp biñ indee lii ba pare dañoo dajji yéen seen gëm-gëm, dañ leen a dajji, ñoom ñaar ñëpp dañ leen a dajji yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Mouhamed Ba, maa ngi lay fay nuyu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seydi Irada, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar di la nuyu. Mouhamed Awal Cheikh Jibel.
Seydi Ali ay ziar.
yaa ma Maa ngi leen ziar bu baax. Rafiq Asr Serigne Modou ñi ci suuf yëpp S2D, maa ngi lay ziar bu baax. Nasir, baal ma rek, déggal Irada, baal ma tuuti nga paas ma bal bi tuuti. Dama fee dégg Qastalaani ak nangam nangam. Nasir, est-ce que mën naa xam li Qastalaani wax ci kii bi, wax ci xadis bi nga ne ci ñaari mbuus yi?
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.